Njàpp li moom njàpp gaaw naa toj. Xam naa nag ci li yàlla santaane yëpp njàpp ci gën a fragile. Njàpp gaaw naa toj, c'est-à-dire pour un rien, pour un rien njàpp mën na toj. Mais heureusement suñu borom mu ngi clémence am rek ak jurisprudence am. Donc kuy werante ndax njàppam toj na wala tojul, non, njàpp dafa gaaw a toj oustaz.
Mais Pape, njàpp nag lu mu gaaw a toj gaaw a toj dafa am yu koy toj. Téere bi dafa cité yiy toj njàpp. Boo gisul yii benn sa njàpp tojul de.
Comme yan?
Ok.
Léegi lu tax nit war a werante ci njàppam toj na? Yenn saa yi nga def lu toj njàpp, après doo xam ndax def nga defoo, yenn saa yi voilà.
Bangal sa baaraam ma limal la yiy toj njàpp.
Ñu dem.
Albawlu.
Albawlu mooy ban?
Saw.
Waaw.
Jàpp ba pare dem saw. Da ngay jàppwaat.
Loolu leer na.
Alxaitu.
Mooy
dem cabinet.
Boobu moom goro toj njàpp la moom. Ala kulli al par la force. Boobu moom waxuma la njàpp lu toj rek, mais sa bopp toj nga, demaatal. Kii dafa neex.
Bangal sa baaraam ar riixu.
Mooy ban?
Ngelawal.
Force la. Mais boo jàppee mu rëcc toj na. Je demande. Je veux dire mën na rëcc quoi, doo ko tey.
Bangal sa baaraam.
Mais boobu toj na, bu dee dafa rëcc toj na. Waxal rek oustaz.
Ngelawal sa
Dama jàpp.
Saa yi ko nit defee njàppam toj na.
Demal nga jàpp waat tonton mag ak ban. Demal nga jàpp.
Almasiyu.
Mooy ban?
Mooy bu góor tuuree ndox. Yenn saa yi am na liquide bu ciy topp di génn. Mel ni maniyu. Kooku boo ko génnee da ngay dafay yàq sa njàpp.
Jàpp waat, ok. Ak ban?
An nawmu saqiil.
Mooy ban?
Nelaw yu xóot.
Ah bon? J'ai pas compris. Genre nga julli, nga jàpp julli tisbaar di xaar takkusaan.
Tëdd nelaw.
Faf nelaw.
Nelaw 2 heures, 3 heures, 4 heures ba 5 heures ñu nodd nga ni bërët. Julli du assuré, demal jàppwaat.
Ah bon?
Dafa bari yuy xew ci biir nelaw yi te yëgoo ko.
Man dal na ma ba tàyyi. Billaahi, surtout weeru koor nga xam ne da ngay sonn, mën nga julli takkusaan après di xaar timis bi, foofu nga tëdd téye sa kurus di wérd, mën nga faa nelaw, da ngay yeew rek galax ndi ko julliwaat, da ngaa war a jàpp par force.
Saa yoo nelawee nelaw yu xóot.
Ok.
Da ngay jàpp ji.
Ça c'est clair.
Mooy an nawmu saqil.
Ça c'est clair.
Ak ban?
Ak ban?
Al irmaau.
Mooy ban?
Xëm.
Waa xëm. Nga jàpp ba pare xëm. Boo ximali ko da nga war a jàppwaat. D'accord.
Parce que ci biir xëm bi li ci mën a xew daa
lu ne xew, lu ne mën na ci xew effectivement. Ak ban yaa oustaz?
Ak sukkuru.
Mooy ban?
Mandi.
Mandi.
Waaw.
Maanaam boo naanee sàngara.
Maanaam nga julli tisbaar, nga julli tisbaar ba pare. Naan sàngara. Takkusaan gi, diggante tisbaar ak takkusaan naan nga fi sàngara.
Ak nu doos bi toll. Sàngara par doos la.
Ba mandee ba tërëf. Ba xàmmee too Pape Cheikh Diallo.
Mais boo tërëful, genre comme ñun ay tubaab la ñu, des fois juste un verre.
Xam
Un verre.
Est-ce que xam nga ni Pape, sàngara boo mosee bi ci àdduna doo mos bële.
Ah bon?
Waaw.
Kon de am na ñu dul mos bële. Mais un verre. Apéro. Sawr la, sawr la. Je parle
Est-ce que xam nga ni Pape, sàngara bu ko jullit naanee. Sàngara su ko jullit naanee ci sharia, dañ koo war a dóor 80 yar. Comme ni ñuy dóoree ku njaaloo 100 yar. Xam nga woon loolu?
Musuma xam loolu.
Guux boo guuxee sàngara jullit dañ laa war a dóor 80 yar.
Waaw, lu tax ñu dig ñu sàngara àjjana?
Parce que sàngara yàlla bokkul ak bu àdduna.
Ah d'accord. Je viens de comprendre.
Xam nga li ma la wax? Yàlla daf ni sama sàngara wa anhaarun min xamrin laddatin lisharibina wa anhaarun min asalin musaffa.
Buñ ko appliqué woon fi Sénégal di nga gis ay tëndandiir. Barke Serigne Touba, tëndandiir. Kon di nga gis ñu bëri seen yaram yi day def ay tërgën, ay tëndandiir. Ñi ñu ko daganal seen diine sax gis naa ci ñoo xamante ni bokkuñ ci diine jooju, ay jullit la ñu woote, ñoo ko dàq naan ñi ñu ko daganal ci seen diine. Tëndandiir, ay égratignure.
80 yar la ñu war a dóor jullit buy naan sàngara.
Voilà donc.
Pape, sàngara dafa sensible ba nga xam ni yow miy liggéey ci usine bi sax di wàccee butéel yi di dugal ci biir da ngay am bakkaar.
Ñi koy jaay nag.
Waaye bu ma la nee ñuy wàccee kii jaay dafa tax may wax.
Waaye restaurant bële ko kafa ko moom sama géer la de, te war nañ faa dem maak yow, war nañoo teral.
Seet nga li ngay wax bu baax.
Day jaay sàngara.
Ah, baar la yore.
Dafa xaraam de.
Waaye nit ku baax la.
Dafa xaraam de, Pape. Daal li yàlla wax, boo ko waxee ki ci gis boppam na jéem a soppi ko, mooy sens bi.
Mu ngoog.
Mais yàlla moom li mu wax, ala kulli xaalin dañ koy wax.
Voilà.
Yenn saa yi nag mën nga wax li yàlla wax, am ñu la ci mere. Or que man mere ma amul sens, mereel yàlla mi ko bind.
Non, non, kenn du la mere sax, nit ñi dinañu def.
Mais Pape,
Xam nga parti bi topp ak dégg lañ ko tuddee, donc topp rek la ak dégg.
Amul leneen. Léegi Pape, beneen bii toj njàpp, xam nga mooy ban?
Voilà, topp rek la ak dégg, waaw. Mooy ban?
Al junuunu.
Junoonu, xam naa lu fort la.
Mooy sa du
Junoonu tur bee rëy. Mooy lan?
Kuy daanu yësi.
Boo daanoo yi si moom, boo jógee jàppul. Loolu moom c'est très clair. Junoonu ak ban?
Alxublatu.
Mooy ban?
Foon jigéen.
Ban genre fóon? Accolade wala fóon dëgg, même bu dee sa jabar la?
Même bu fekkee sa jabar la sax, nga am ca plaisir wala nga jubla caa am plaisir, da koy yàq.
Parce que l'intention vaut l'action.
Waaw.
D'accord, ça c'est très clair.
Jàpp ba pare, soxna si romb la nga fóon. Bébé yaa ngi ci añ bi, ah nangam nangam.
Ah mais loolu la dafa neex na ko sas laal sa sijaadi, romb sa jabar na ko j'arrive bébé. Allah, njàpp di toj na. Tonton mag mii da koy def, day jàpp tàkkusaan romb Khady Gueye, bébé, ah looy defaral Mohamed, ok j'arrive, à tout à l'heure chérie. Allah, kon yow bëri nga ay julli yoo perte tonton mag Khady Gueye moo la ko yóbbee. Ah donc da nga war a jàppuwaat boo fóonee sa jabar genre quoi.
Da ngay jàppwaat.
Ok.
Beneen bi ci des mooy boo laalee sa zakara.
Ok.
Wa massu zakari bi baatinil kaffi aw bi baatinil asaabii.
Maanaam?
Xonq-xonq bi fii. Bu laalee sa zakara ba ngëpp ko. Laal.
Mooy paume bi.
Waaw.
Paume de la D'accord.
Bu laalee sa zakara. Da ngay jàpp jiwaat.
Ok.
Mu ne nag képp koo xam ne da ngay werante ci njàpp, sama njàpp toj na wala tojul, nee na su boobaa la jaadu mooy nga dem jàpp jiwaat.
Voilà, dama bëgg ñu gagner du temps.